Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ji ngeen ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaan ngërëm ak barke ak leer di dott ci sunu yaakaar tey ak Seexul Xadiim. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci gan gu tedd gi nga xam ne moo nu gane si, muy weeru Ramadan, di weeru tedd wu barkeel. Sunu boroom wax na ci Alxuraan: yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaxuun. Sunu boroom moo ñu farataal ñu woor. Mel ne koor kon njëkk lislaam amoon na, diine yi fa njëkk doon nan woor. Suñu boroom nag dimbalee ñu ñun jullit ñi, jox ñu weeru koor. Kenn mus sa woor nag aw weer, daanañ woor, waaye weeru mat moom bu tegaloo yem ci képp jullit rek la ko suñu borom jox. Muy gan gu tedd goo xam ne bu dikkee aw yiw rek lay àndal. Kon nag nan ko teral bu baax a baax, fonk ko baax a baax, ganale ko bu baax a baax, te wattu ormaam yépp, te liñ ko war a jox ci ay àqam ci màggal ak teral, ñu def ko ni ka sunu yaakaar tey ëllëg waxe woon bi ko weeru tedd wi fekkee, mu xamle ne sama xarit bi, sama soppe bi di weeru Ramadan, teeru nga, teeru nga, waaye maa ngi lay tatagal bu baax a baax, di la nuyu ci sama xasida gi, muy yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yow mi ngën ji gan ngande nga xam ne yaa may indil ak mbégte ak xéewal, maa ngi lay wax ahlan wa sahlan, te maa ngi lay yaatal bu baax a baax. Yow gan nga goo xam ne sii doo dañ di nu siyaare fii nit ñaa ngi dund, weeru koor day ñëw. Te liñ lay gànnalee nag mooy topp Yàlla ak njub képp. Weeru koor loo ko bëgg a gànnalee mooy da ngay sax ci ndigal suñu borom yi, di yaama Yàlla, loo daa def nga yokk ko, mu daw tere suñu borom yi, loo ci daa laal ku néew nga gën koo sori nag moom. Weeru koor mu ne ko mu'azzaman inda rabbin la sharika lahu. Weeru koor suñu borom moo ko màggal ak gaa yu baax yépp ak borom xam-xam yépp ak ñu jub ñëpp, ñëpp a fonk weeru koor, di ko màggal, di ko teral. Mu ne ko laa silta maahiya aw zaarin wa xaariya aw taarin wa taarida axyaari min alxalali. Weeru koor doo dañ boo dikkee di far bàkkaari nit ñi. Ku amoon bàkkaar, boo dikkee ci weeru koor, boo góorgóorloo, bàkkaar boo amoon sunu borom dana la ko fayal. Aajo yoo amoon, ndax weeru nangu ñaan la, aajo yoo amoon sunu borom dana ko tan la ko. Waaye seytaan itam sunu borom da ko ciy dàkku ak mboolem lu ànd ak seytaane. Waaye nag li mu mutti fan li suyul ihsaani bi safari, koo xam ne yaa ngi rafetal la, sunu borom dana la ci may ay may yu baree bari. Koo xam ne yaa ngi motal musliman kulla ahzanin nadiqu bihi. Njàqare lu mën a am ci àdduna mooy njàqare xol, weeru koor bi bu dikkee mën na noo tàqaleeg moom. Kon nag jafe-jafe yi ñuy nekk sax tax na ñu war koo gën a fonk te di ci ñaan sunu borom. Muy weeru tedd woo xam ne sunu yonent bi dafa digle nan ko woor ngir topp Yàlla ak sàkku ngërëmul Yàlla, ndax weer la woo xam ne bu dikkee sunu borom day ubbi bunti àjjana yépp, tëj bunti sawara yi, jëng seytaane. Mu mel ne kon lu ci waaye def leneen rek sa bakkan la ak sa coobare, waaye seytaane moom amatul yoon, ndax ay kattanam suñu borom da koy wàññi lool. Weer la woo xam ne fukki fan njëkk yépp suñu borom, yonent bi nee na yërmande suñu borom moo ciy wàcc. Inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Gaa yu baax ñi nga xam ne moom suñu borom, waaye wa awsatuhu maxfira, digg bi itam fukki njëkk yépp ak njëgal suñu borom la. Wa aaxiruhu xitqun mina naar, fukki yu mujjee moom goreel ci sawara. Koo xam ne defoon nga bàkkaar boo xam ne war na laa yóbbu sawara, boo weeree weeru koor ca sellal mujj ba, sunu borom dana la goreel ca sawara. Kon nag na ngeen di nan góorgóorlu lu baax a baax ci di def lu baax, tey mooy li suñu teree suñu borom yépp, ndax ñu am njëgal googee. Weer la woo xam ne bu dikkee sunu borom day yabal ay malaaka ñuy woote naan yaa baaxel xayri aqri aqbil, ku bëgg lu baax Ñëwal. Ku bëggu ay dët bul demal. Weer la boo xam ne ku bëgg yiw ku ne rek sunu borom woo na la ci, waaye moom amu ci. Kon nag nañ ciy tuub bu baax a baax, ca xam ne ab taret la boo xam ne si ab commerçant bu muus bu taret jotee day xam la muy jaay bu baax ngir bénéfice ba man caa bénéfice loo xam ne si bu jàllee at mépp du ko ci mën a am. Weer la boo xam ne ci la sunu borom wàccee Alxuraan. Alxuraan ji nga xam ne mooy wax yu sunu borom, waxe sunu borom la. Li ñu sunu borom pas sunu axee di pas-pas yépp yu dëgg yi ci la nekk. Yoon wi ñu ko war a jaamoo ci la ñu ko digale. Ci sunu mucc ci Alxuraan la ko sunu borom waxee. Sunu texe ci la ko waxee. Waaye sunu texee di ak li ñuy lor yépp itam ci la ñu ko waxee. Kon Alxuraan jooje ci weer wi la wàcce. Kon nag na ngeen fonk weer wi dikkee ngeen ci jàng Alxuraan bu baax a baax te di ko settantal. Te di fonk barab bi waxtaanukaay yi diine yi, fu ñu leen di waxee diine, di leen fa jàngal seen diine, na ngeen koy déglu te di ci teew bu baax a baax. Ndax ca fonk koor gi bu baax a baax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Alxuraan ak koor ñoom ñaar ñëpp dañuy ràmm bu bis pencee. Boo dee jàng Alxuraan di jàng di woor nag, ñaari ràmm yooyu yëpp nga am. Ndax bu bis pencee Alxuraan, koor danaan sama borom kii ngeen maa ko teewoon a lekk, maa tax mu bàyyi bànneex mi yëpp, kon nag tën ma ko, tinil ma ko. Alxuraan ne kii ne sunu borom kii maa ko teewoon nelaw guddi gi dara naafila ak a jàng, kon tin ma ci moom. Ñaari tin yooyu nag ku ko am sa xel wala dara. Kon nag nan fonk jàng Alxuraan boole ko koor gi, ndax jàng Alxuraan yool bi dafa bari lool. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne jàng nga wenn araf ci Alxuraan dis na lay fay 10 yu toll noonu. Daane waxuma ne alif laam miim du araf, alif gi képp araf la, laam gi araf, miim di araf. Léegi araf woo jàng nag sunu borom dana la ci fay 10 yiw. Kon nag fonk jàng Alxuraan ci weeru koor am na solo. Weer la boo xam ne weeru def lu baax la itam, weeru yërmande la, weeru dimbalante la, weeru sarax la, weeru génne asaka la, weeru fekk ku jàq ku ay jafe-jafe ci këram nga dimbale ko ci ba mu génn ci la, weeru dimbalee miskin yi ak fuqaraa yi la. Weer la woo xam ne ku ko man deel dugal mbégte ci gaa yi am njàqare ñëpp. Képp koo xam ne am nay jafe-jafe ba am ay tiitaange, nga mën a fexe ba tiitaange jooju nga dindi ko. Weer la, weer wii weer wu am solo la ci yoor bu la ciy fay. Na ngeen di roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo gënoon tabe ñëpp, waaye bu weer koor dikkee nag wax na ne moo gën a tabe ngelaw. Ni ma ko waxee ajuma Seexul Xadim, weeru koor moo gënoon tabe ñëpp, waaye bu weeru koor jotee nag moom amatul ngànt ci lenn. Loo ko wax rek mu ne xanaa gan ko tëdd tax nga bëgg a waajal wala moom nga bëgg a berneel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon. Sëñ Tuubaa lépp lu loo gis mu mel rek ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon. Wax na ne Jibril dara def guddi gu ci Ramadan mu ñëw di ko jàngal ci Alxuraan ay laaya di ko leeral. Moo taxoon nag bu weeru koor dikkee dafay tabe tabe ba mooy raw ngelaw. Weeru koor bu dikkee na ngeen góorgóorlu ci dimbale nit ñi ci ndogu, ndax yiwu baree ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na képp koo xam ne fekk nga ko woor nga jox ko lum dogoo, yoolub koor gay sunu borom dana la ko fay, yow mi ko jox moom la mu woor dana la ko jox yool boobee, te moom moomee nag kooram nga sunu borom du su wàññi dara. Dana ba mu waxee loolu ñu ne ko nag ñun de ñëpp danoo mënta woor, mun ñëpp danoo mënta jox nit ak lu mu dogoo. Mun la déet, waxuma ngeen jox ko moom suur de. Képp koo xam ne jox nga nit dogo donte tàndarma, nga fekk ku woor nga jox ko ndox mu tàndarma mu dog ci, wala nga jox ko naan ndox mu naan ci, wala nga jox ko soow wala meew mu naan ci, du moo ki dogal nit to yow fekkee sa kattan foo la toll, du tee sunu borom dana la fay kookee la mu wooroon ak yoolam ca moom mi yoolam bu sunu borom du ci wàññi dara. Kon nag nañuy dimbali bu baax ñi nga xam ne woor ñi ngi woor ci amuñu kattan gu ñu am nañu lu ñuy ndogu, ndax ku ne xam na ne am na ñoo xam ne buñ wóorul sax dañuy xëy di dox ba ngoon soog a mën a am lu lekk, rawatina buñ ci boolee woor. Kon nag yiw baree bari mi ngi ci dimbale kuy woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yëpp képp koo xam ne yaa ngi dogal ko woor, malaaka yi dañuy julli ci yow, dina ñaanal yërmande, dina ñaanal ak njëggal. Fii kooka mi ngi nekk ci yow di lekk ba wala la nga ko jox mu ngi koy lekk, fii noppiwut malaaka yi lay ñaanal Ak njëggal ak yërmande. Kon nag dimbale ku woor am na solo. Naka noonu nan fonk bu baax naafila koor, sunnatun muakkada la, taraawih moom it nan koy fexe di teewe bu baax ku ko mën. Ren sax xam naa moom am nañ ay jafe-jafe bu wér ñun jullit yi ci fu nan ko daa defee, ndax taraawih bëgg nañ, soppoon nañ ci lool ñu koy def ci mbooloo. Mel na ne rek ren moom tëj nañ ñu ba nga xam ne sañatuñ koo def ni ko baaxoon a defee, muy lu metti lool ci jullit yëpp nag, indi leen ak jaaxle. Fan yëpp maa ngi dégg sax am ñuy ñaan naan nan bëgg ñu may leen ñu naafila, waaye man xamoon naa ne du sotti, ndax ku tere ajjuma moom mooy far mu nga xam ne far dara doo maye naafila. Kon nag waaye teewul nag ñu mën a dajoo ci kër rek, nan fa dajoo di fi def seen naafila. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne woor nga Ramadan ba noppi nag naafila guddi ga, def ko ngir ngëm ak ihtisaaban, Yàlla dana jégal say bakkaar yépp. Kon nag bokk yi, weer wu tedd ñëw na. Weer la woo xam ne fii la ci la guddi Laylatul Xadar nekk. Laylatul Xadar moo gën junniy weer. Kon nag nan fonk weer wépp, ndax kenn xamul bis bu ciy doon. Weer la woo xam ne sunu borom moo ko def muy farata, waaye naafila itam suñu borom moo suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def muy taraawih, moom it tatawu waxan la ci koor yi. Te weer la woo xam ne wax nañ ne boo ci naafila moo dana am daraja yi farata, waaye boo ci jullee farata itam da nga am daraja yi 70 julli. Kon boo ci defee sunna day mel ne farata, daraja yi farata lay am ci weeru koor, waaye boo ci defee farata itam kon 70 julli. Kon nag nan ko fonk baax, tey fexe di teew ci jàkka yi, di ànd ci julli mbooloo gi. Donte ñi nga xam ne ñoo ñu yilif moom xañ nañ ci lu bari léegi, ndax dem jàkka moom daa mel ne léegi dañ ko bëgg a tere ci àdduna si, waaye ku ci mën a dem daal ne ko teewe, ndax ay yiwu bare ci. Bokk jullit yi, na ngeen wattu seen koor gi bu baax ci lépp lu koy yàq, ci ay jëf yu ñaaw wala wax joo xam ne bakkaar rek nga ci jure, yépp dañ koy moytu. Ndax da nga war a wattu say nopp ba doo ci déglu lépp lu nu araamal, moo xam waxi caaxaan la wala ay jëw wala rambaaj. Bul nangu kenn ñëw ci yow di ko def, di la wax loo xam ne araam na nga di ko dégg say nopp. Waaye na nga wattu say bët itam ba doo ci gis lépp loo xam ne suñu borom daa araamal, ci loo xam ne boo ko gisee fitna rek nga ci jëlee. Loolu nañ koy moytu baax. Ñu xam ne xool ci bët fett la goo xam ne dañ koo tooke ci fetti iblis yi. Bët li mën a yàq dafa bari lool. Kon nag nañuy dam bët yi baax, moytu toogaay yi mbedd yi ak grand place yi ak jataay yi mbooloo yi, yëpp day xañe barkeb koor. Ñu téye suñu làmmiñ itam ba duñ ci wax ay caaxaan, duñ ci seere ay neen, duñ ci jëw. Ni bañ nga déglu kuy jëw, noonu la bañ ngay jëw. Doo rambaaj, doo ŋàññi kenn, doo xas kenn, doo wax kenn lu ñaaw. Bu la nit waxee lu bon sax, yow bu ko delloo, nee ko man damaa woor. Loolu la Yonent bi digle. Kon nag nan téye suñu cër yu baax a baax, ndax bañ a téye sa bañ a lekk, bañ a naan ba noppi sa koor suñu borom du ko nangu, loolu dara jëru ko, loolu moo koy waral. Kon ngeen xam ne woor daal doonul bàyyi lekk ak naan dong, waaye lépp lu la suñu borom araamal tere la ko, da nga ko war a bàyyi. Mbokk yi, ayyuhal muslimun, xaafisoo ala siyaamikum min almufsidaati wal munqisaati, wa aksiroo min fi'li taaati, wa aksiroo min adduaai wa sikri fi tilawati alqurani fi hasa shahr almubarak. War yi na ngeen ci fexe ba lépp luy yàq koor, bàyyi muy wàññi seen toyaabay koor, ngeen na ko moytu bu baax a baax, te di ci bari lu ngeen jaamu Yàlla, lu waaye doon def na nga ko yokk. Di leen ci bari lu ngeen ñaan Yàlla sunu borom, di ngeen ci bari lu ngeen sikar, di tudd sunu borom, di jàng Alxuraan, di jàng xasida Sëriñ Tuubaa yii, tey sellal yéene yi, tey ñaan sunu borom mu nangul leen sunu koor. Barakallahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbi hab li min ladunka dhurriyatan innaka samiul du'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.